Ñu leen di dëgmal li gën a fés ci xibaar yi, dinañ ko dooreek ki nga xam ne rek mooy Akon, nekkoon waykat bu mag ci biir àdduna gépp lañ ko rek mën a waxee, ak jafe-jafe yu mu xam ne jamono ji ma ngi koy dund. Buñ ca jógee, ñi nga xam ne ay defkatu ñaawteef lañ nekk ci réew mi, yóbbu fi ay millions yu bëree bëri ba yoon daal leen di mujj teg loxo, ñoom it danañ ci waxaat bu baax a baax. Fan lañ koy ndar keppee? Suñu mbokku jigéen bi nga xam ne rek def na ñaawteef ca biir kër ga mu doon liggéeyee. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ñuy am saa su nekk di ànd ak yéen ci Wu TV. Bu dee yéen a ngi doog a ñëw ci suñu page, mun ngeen a liker ab partager, daal di commentaire, ndax ni ñu koy wax, seeni commentaire bokk na ci li ñu amal njëriñ bu baax a baax. Comme niñ leen ko waxee woon, dañu koy door rek ki nga xam ne mooy international Akon, nekk doomi Sénégal di yëngatu foofu ca biti réew, ca États-Unis gën ko ci xam. Mu nekk waykat bu mag a mag a mag. Jamono jii ñu toll nag, ñu koy dégg ci yenn problème yi nga xam ne bi ci ndoo njëkk rek mooy kooku nga xam ne benn producteur la nekk foofu ca réew ma. Ñoom ñaar am nañu yenn lëj-lëj ba ci ne ni ñu ngi ciy dem ca justice. Bi ci gën a fees nag mooy ci biir réew mi, fii ci Mbodiène, mu am benn cité boo xam ne da ko doon taxawal rek, mu nekk Akon City. Ñu gis ni délai ba mu joxe woon ngir rek mën ca daal di tabax, ba tey dara daal di ci amagu ci. Lañ fa tegoon sax ci ay briques, mën nañ jàpp ne jamono ji seey na mbaa ñu dëbbate ko ba mu daal di rek mokk, ndaxte xam nañ ni lu taxaw te defaruñ ko yàqu da cay daal di gën a gaaw. Foofu nga xam ne tamit mooy Wanda, am na fa problème bu rëy a rëy, ndaxte ña fa dëkk ca biir réew ma ñoom it nanguwuñ mu daal di ko fay def boobu Akon City. Ñuy laaj est-ce que investissement boobu muy def jar na nit ñi di ko bañ, wala investissement boobu lan moo ko war a gàllankoor ba jamono ji délai ba mu joxe woon ba tey ñu gis ni dara antuwu ci. Dañ leen di bàyyi yéen ñi nga xam ne rek yéen a nekk ci suñu page itim, di ngeen ñu ci mën a indil ay leeral yu daal di wóor. Buñ ca jógee nag, dem ci ñi nga xam ni ay defkatu ñaawteef lañ. Jamono ji waa Thiès nekkoon ci jàq bu baax a baax, waa Diourbel ak yeneen i dëkk, ndaxte mën nañ jàpp ko nga xam ne rek mooy Filisaane yor benn bandam boo xam ne ñaawteef kese la ñu daan def. Bu ñu xoolee ci ino, ñoom bokk nañ ci ñu bokk ànd daan ànd ak moom. Maam Cheikh moom it yoroon beneen gang boo xam ne loolu lañ daan def, waaye gang bee daal di leen daaneel, nekk ci dëkk bi di lëmbe, di salfaañe alalu jàmbur, toll ci ay millions yu takkoo takkoo takk. Fi mu toll nii yoon nag daal dina leen di teg loxo. Mën nañ jàpp ni xel mën na dalagum ba ñu xool fu wàllante di daal di mujjee ki gëtëm. Vigilance dafay daal di baax ci yéen ñi nga xam ne yéen a yoo xam magasin yi ak yenn sociétés yi, ndax yéen la ñu gën a ciblé. Dañ koy ndarkeppe nag ak li nga xam ne jamono ji moo lëmbee xel yi, ndaxte xam nañ ni ku ci nekk ci ñun boo xëyee da ngay bàyyi sa kër dem liggéeyi, am ko fa wàcc. Ca kañ fa wàcc nag, gis nañ ci koo xam ne jamono ji def na ay xeeti ñaawteef wala yu bon a bon, mën nañ koo jàpp, xamuñu ba xam dafa rek ñàkk doole lool wala yenn raison itim moo tax mu doon def loolu patron wam. Genn jigéen la bu toll ci 23 at, nekk ci biir kër doon fa liggéey comme min daan, wante nag buñ ci mënta déggu da daan jël li nga xam ni mooy ay bijoux patron am ak yeneen li nga xam ne rek ay matériel am la. Ba ci gën a nag fés mooy 700 000 yi nga xam ne patron bi da ko tegoon ci salon moom, dugg ci biir chambre am, ñëw fekkatu ko fa. Mu laaj ko, mu ne gisu ko. Wante nag bi mu ko menacé ne ko biir kër gi am na ay caméra de surveillance yoo xam ni bu ku fi waay jël rek mën naa ko gis, te amaan na sax nekkul woon, ci la ko daal di avoué ne moo ko jël. Bañ ko yóbbee ci yoon, dafa xamal rek ne dafa miin patron am, doon kaf ak moom ba jël li nga xam ne rek mooy 700 000 yi, wante remboursé na ko ba mu mat. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk parti bi nga xam ne ñoom lañ sàccoon, ñuy laaj ndàmpaay boo xam ne amaana sax mënu ko fay, wante avocat am plaidel ko ne nag nañ dindi ndàmpaay boobu, ndaxte delloo na 700 000 yi ba mu mat sëkk. Waaye yoon ku ne xam na ni dafay def liggéeyam, ba tax na teg nañ ko daanu lu toll ci 2 weer. Dana ko tëdd moom ndaw soosu nga xam ne rek dafa yor famille doon ko dundal te toll ci li nga xam ne mooy 23 at kese. Ñuy wax ngeen bàyyiwaat xel bu baax a baax ci ñi dénk kër yi, wante est-ce que itim nit war na sàggane alalam ba fu ñu toll rek nit di ci am accès ba di ko yóbbu? Lii lañ leen indiloon comme information fii ci Wood TV. Mbégte la ñuy am saa su nekk di ànd ak yéen, di leen dëgmal li gën a ruus ak gën a fës ci biir xibaar yi. Dañ leen di joxaat dig daje ba ëllëg ci jàmm.